Di wax rek ne dafa am ñaar yoo xam ne war nañ koo xool. Man ma war koo xool. Ñaari kilifa yoo xam ne kenn seen wax soppiku wu ci, kenn seen wax varié wu ci. Sëriñ Ibrahima Mahi Niass bi mu di barki démb fii moo taxaw mu won ne Serigne Touba xamu leen ko fii, dafa dem fële ñu di ko laaj Serigne Touba. Loolu dafa rëy. Te noonu tamit na Serigne Bachir Mbacke mi defoon, jël darajaam yëpp jox ko sa ke Baye Alaaji Ibrahima Niass jox ko ko. Kon kilifa yi noonu lañ war a doxale, nit ñi noonu lañ war a doxale. Serigne Mountakha Bachir ba ma fa demee tamit lam ma wax mooy ni nga meloon ba jot ci lii bu ci soppi dara. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma ko soppi. Xëy na sama jot rek mooy soppi ko, waaye sama doxalin dara du soppi ko. Di wax rek ne ñoom ñëpp tamit seenu taxawaay lenn rek la, muy daara. Kenn ku ne su waxee ba noppi da nga dégg mu ne daara. Te loolu tamit mooy li war a am, ndax ñun ñii tamit liñ war a wax rek, li tax ñuy yëngatu rek mooy dañuy wax ne daara ji ci la bokk, liggéeykat yi ci lañ bokk. Ah, réew mi nag bañ amee indépendance ak léegi benn catégorie koy jiite. Waxuñ ne catégorie boobu na bàyyi, catégorie boobu na ubbi bunt bi, xalaat boole ci daara ji, ndax daara ji nag wax dëgg Yàlla def na ay résultats. Ku def ay résultats nag neex naa boole ci mbir, te loolu rek a tax ñu bokk ci. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu di ñu dajalewaat fii ñun ñëpp, Yàlla boole xol yi, ndax xam ngeen ne Serigne Mahi am na lu mu waxaat. Dégg nga mu ne ba mu demee Madina dafa dem ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Baye waxoon Sénégal, Sénégal, Sénégal. Te Baye bu nee Sénégal rek Kaolack la wax, ndax bind na ci wax ci Kaolack, waxaat na ci. Serigne Mountakha tamit dégg nga sëñ Isaaqa wax ko léegi ne ko dafay day ñaan Yàlla buntam ci Saalum, buntam ci fépp nekk fii Kaolack. Kon nag ñun nañ jël noonu, jël na Kaolack, du Kaolackhu Serigne boobu, du Kaolackhu Serigne Mountakha, du Kaolackhu Serigne Mahi, Kaolackhu Sénégal la, ndax Sénégalais bu ne am nga fi wàll, te wàll googu nag dañ ko war a sàmm, dox ko pour mu amal njariñ Sénégal yëpp. Ñu ngi ci, xam nga mbir moom da mënoo ko réussir 100%, waaye jëlewuñ fi ku fi liggéeyul, dañoo war a fekk ñi fi liggéeyul ñu liggéey. Loolu mooy suñu option. Jële fi dafa xaw a diis, ndax boo yoroom mairie, ku koo dajeeg yow ci mbedd mi sax am na droit ne la wutal ma liggéey. Kon yow doo xañ nit liggéeyam, waaye da nga koy fexe nag la muy jël ci commune bi mu dagan, looloo koy jariñ ci njabootam. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne ni tamit dañ daan fay ci commune bi te dañ leen di joxul woon liggéey, commune bi am na liggéey bu baree bari ba war na embauché waat lu baree baree bari. Kon nag ñoom nañ ñëw jël seen liggéey, liggéey, incha Allah la ñuy am lew leen. Waaye ñun suñu option du jële fi ko dul liggéey, mooy kii fayu ñëw liggéey si.